بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى.
Am wal banuuna ak doom ji leen Yàlla jox, seeni alal ak seen njaboot, loolu ziinatu xayaatu dunya, nee na taaru àdduna rek la yam, alal àdduna la yam, njaboot àdduna la yam. Waaye wal baqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala. Nee na baqiyaatu saalihaat moo gën ci sa digganteeg sa borom. Léegi nag lan mooy baqiyaatu saalihaat? Fa la ñu toll woon. Baqiyaatu saalihaat am na ñu wax ni mooy jëf yu baax yi ngay jëf, am na ñu wax ni mooy ginnaaw julli farata 33 yooyu ngay def ci subhanallah, def ko ci laa ilaha illallah, def ko ci allahu akbar, loolu mooy baqiyaatu saalihaat. Waaye fóori bu mag ba, boroom xam-xam bu mag ba di Abdullahi Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Abbas biñ ko laajee baqiyaatu saalihaat, moom dafa wax ni al baqiyaatu saalihaat hiya salawaatul xams. Nee na baqiyaatu saalihaat mooy sa julli juróom. Waaye wa anhu aydan annaha kullu amalin saalih min qawlin aw fi'lin yubqi lil axira. Abdullah Ibnu Abbas nee na baqiyaatu saalihaat ba tey bépp wax bu baax wala jëf bu baax wala jaamu boo xam ne def nga ko sa digganteeg sa boroom, Abdullah Ibnu Abbas nee na loolee kay mën nañ ko tudde baqiyatu saalihaat. Wa fil xadis, ñëw na ci xadis ñu wax ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax na ni subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar hunna baqiyatu saalihaat. Yonent bi wax na, wax nañ ni yonent bi nee na subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, loolee mooy baqiyatu saalihaat. La ca wóor daal boo bëggee gàttal wax ji mooy baqiyaatu saalihaat mooy lu waay jaamu Yàlla ci lay dugg. Kon na ngay firee aaya bi daal mooy alal ji ak doom yi, loolu yépp ci teraanga àdduna rek la, waaye jaamu Yàlla daal mooy jariñ jaam ci digganteem ak boromam. Waaw, suñu borom ni wa yawma nusiirul jibaala, bés boo xamante ni danaa dawloo montagne yi, maanaam bés bu may toxal montagne yi, kooku mooy bésu penc. Yawmal xiyaam, Yàlla bu rayee mbindeef yi ba noppi day déplacer montagne yi, montagne yépp ay déplacé wu. Da ngay jékki-jékki rek seen montagne di la romb di daw 200 kilomètres à l'heure di wuyu ji suñu borom subhaanahu wa taala. Suñu borom ni bu loolu amee, watara di nga gis al ardi suuf si baarizatan mu di aji gent di aji wéet. Xam nga suuf bu fi nit ñi nekkatul, ñu màbb tabax yi, toj montagne yi, dara desutu fi. Wataral arda baarizatan, suuf day gent wéet, nekk kekku kese, nekk ndengleeru kese, dootoo ci gis dara. Aha, wa xasharnaahum, danaa leen fang. Xam nga luy fang? Mooy gurgurle noonu sàmm bi def ay xaram ak i nagam, fang leen, gurgurlu leen, du nangu benn fas ba nangu benn xar wala benn nag bu rëcc. Yàlla nee na noonu laay def nit ñi ba bésu penca. Falam nughaadir minhum ahada, suñ borom neen du ma bàyyi kenn ci ñoom, amul kenn ku may bàyyi mu rëcc, ñoom ñépp dinaa leen daje gurgurle leen. Waaw, ñu mel na ay xar, ma gurgurle leen ñu jëm ci Yàlla. Wa uridu, daañu leen gaar. Xamuluy gaar? Yàlla daañu leen présenté, daañu présenté wu. Waaw, ñoom ñëpp daañu gaaru. Ah, su ma jëlee téere bi def ko nii, mooy gaar naa leen ko. Yàlla ñoom daañu gaaru, maanaam daañu présenté wu rek pour nga dégg ma ci kanamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Wa ala rabbika, ci sa borom, safan doon ay sàppe.
Comme armée ni ñuy def militaires yi, du plus petit au plus grand, maanaam de taille nag, ki gën gàtt, ka ca topp, ka ca topp, ka ca topp, ka ca topp, ba kën gën njool. Noonu ñuy aaraaye bu yowmal xiyaamee sa fan la ñuy def, dañuy def sàppe ci kanamu Yàlla. Mu toog jàkkaarloo ñépp, adduna bi yépp def sàppe. Bu ko defee am, bu ko defee nag suñu borom ni laqad jitumuna, dikkee ngeen ma, furaadan di way rafle. Waaw, laqad jitumaa, dikkee ngeen ma, kama xalaqnaakum, comme na ma leen bindee woon, awwala marratin, njël benn yoon ga. Yàlla ne ah gaa yi, yéen day ni ngeen wàccee woon ci àdduna noonu ngeen dellu see ci man. Laqad jitumuna furada wala ja laqad jitumuna kama xalaqnaakum awwala marra. Kenn ku ne ci ñun sa jour bi ngay gane àdduna ca maternité, andi woo tubay, andi woo yére, noonee nga ñëwee, noonee ñu ñëwee woon nag, bu ñuy taxaw ci kanam Yàlla noonee la ñuy delloo. Waaw, noonee la ñuy delloo. Suñu borom ni bal li fi nekke day zaamtum, yéen bi ngeen nekkee ci àdduna dogu woon ngeen wala ngéeju woon ngeen ni alan naj'al lakum maw'idan, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala deful dig ci digganteem ak yéen. Maanaam loo koy déggee mooy Yàlla mi ngi naan ñu ba ngeen nekkee ci kaw suuf day yéen dogu woon ngeen ci ni du ngeen taseeg Yàlla. Yàlla ne aywa, li ngeen doon weddee ngi nii, maanaam daje ak man am na ñu ko weddi woon, daje ak Yàlla yowmal xiyaam am na ñoo xam ne gëmuñu ko, am na ñoo xam ne gëmuñu dekki dina am. Yàlla ne nag su ma leen dekkilee ba ngeen toog ma toog, ma ni ah la ngeen doon weddi mi ngi nii, aywa lu ngeen di wax, tekki rek moo ci sës. Suñ borom nee na wa wudi al kitaabu, bu loolu amee nag ma daal di jël seen téere jëf ya. Su ma jëlee seen téere jëf ya daal di koy présenté ne ah téere baa ngoog, kenn ku ne ci yéen la mu jëfoon mi ngi fii. Suñ borom nee na bu loolu amee fa taraa daa gis al mujrimiina kàccoor ya, mushfiqiina ñu di way ragal. Mushfiqiina foofu xaa'ifiina lay firi rek. Waaw, ñu di way ragal, ñu commencé tiit, commencé lox. Mi ngi mel na tey nga dégg ma nga def bac, fekke yow la nga bind dara baaxu ci, leer na la liggéeyoo dara lu baax, nga dem di jël résultat yi, gars yi ne approché approché. Bu ñu ngi koy wax kii jàng résultat yi mooy président jury bi wala waaw, bu président jury bi taxawee ba yor feuille bi ne sont admis d'office, te bu yow leer na maag yow a yem, ci saa si da ngay tiit. Waaw, da ngay tiit ak loo def ta ak loo def lu baax sax da ngay tiit. Ku nekkoon candidat rek daa tiit. Waaye Yàlla ne nag man it su ma toogee ba génnee seen carnet jëf ya, daa gis nag kàccoor ya ñuy tiit ci seen kanam ya, seen kanam ya commencé lëndëm, commencé lox. Mimma fiihi, ci jëf ya ca téere ba. Wa yaquluna, daañu wax, yaa waylatanaa, woo nañu suñu taskare. Xam nga loo koy firee? Wuy fu ñu jëm. Yaa waylatanaa, wuy fu ñu jëm. Waaw, wuy fu ñu jëm. Maa li haazal kitaab, ndax li ci téere bii laa yuxaadiru, bàyyiwul, saxiiratan lu tuuti, wala kabiratan du jàggeen lu mag. Tiit nañu de, daan ne wuy Yàlla fu ñu jëm. Téere bii ñu fas yéene jàng, mbooleem lu ñu defoon mu ngi ci. Yàlla bàyyiwul lu tuuti, bàyyiwul lu ndaw. Waaw, bàyyiwul lu tuuti, bàyyiwul lu ndaw. Yëg nga ne Yàlla sax bés bi nga bàyyee ba waa kër gi génn, nga tëjji frigo bi, fekk fa butéelu jus bu ñu teg te moomoo ko, nga naan ci ñaari guux ubaat delloo, te sa yaay yëgu ci dara, bu yowmal xiyaame Yàlla dina ko génn. Waaw, Yàlla dina ko génn. 100 francs ya nga for Laajte woo ko moom, saraxeloo ko boroom, Yàlla dina ko génn. Maanaam du bàyyi benn détail. Waaw, daf koy génne ba pare xool ndax jar na ñu lay duma wala jarul ñu lay duma, waaye ala kulli xaalin dina feeñ. Waaw, suñ borom ni illaa ahsaaha, ndare du Yàlla note na ko. Wa wajadu, ñu daal di fekk, maa amilu, la ñu jëfoon, xaadiran, di aji teew. Wa maa yazlimu rabbuka, sa borom tooñul ahadan kenn. Yàlla nee na kenn ku ne ci ñoom loo fi fekk rek yaa ko fi yónnee. Mouhamadul Amin, nga nekk Europe wala États-Unis di liggéey, loo am yónnee, jour boo ñibbasee ñu wan la ne lii la, bul mere kenn, la nga yónnee woon rek fi ne. Yàlla neen kenn ku ne ci ñoom nag la nga jëfoon daa fi fekk. Waaw, la nga jëfoon daa fi fekk mu teew. Mu ne waskur, fàttalikul, is qaala, ba mu waxee, is qul naa, bi ñu waxee, lil malaayikati, ci malaayika yi, isjudu, ni sujjoot leen, li aadama, si aadama, sujjootal leen aadama, fa sajadu, ñu daal di sujjoot, illa iblisa, ndareedu iblis, ndareedu iblis, kaana, nekkoon na moom iblis, minal jinni, ci jinne yi. Waaw, Yàlla na toujours day leeral mais iblis kaana minal jinni, iblis du woon malaayika. Xam nga lu Yàlla di bañ? Yàlla li muy bañ mooy nu ñu koy waxee ci tubaab, maanaam wax lii fii, wax leneen fee, maanaam ñaari wax yoo xam ne amul concordance, maanaam ñaari wax yi dëppoowul, contradiction la Yàlla di bañ. Waaw, Yàlla day bañ contradiction ci boppam, ndax moo ne malaayika laa yaxsawna Allaha maa amarahum. Ah, nee na malaayika moom lu ma ko sant daf koy def, duma laaj lu tax, ndax moom soldat la, day exécuter rek. Kon bu fekkee Iblis dafa bokk ci malaayika yi, dafa war nekk koo xam ne day exécuter. Moo tax Yàlla préciser ni Iblis bokkuwul ci malaayika yi, ci jinne yi la bokkoon. Waaw, Iblis jinne la rek bu nekkoon ci biir malaayika yi, waaye du woon malaayika. Ndax Yàlla léeg-léeg Alxuraan boo gisee muy def yenn précision yi, waxu ëllëg lay xalaat. Xoola Aadama, Ibrahima, suñu maam Ibrahima, fu ko Yàlla tuddee ci Alxuraan, boo demee ca geenu aaya ba, xam nga lu koy tëjee? Wa ma kaana mina mushrikin. Waaw, wa ma kaana minal mushrikin. Waaw, soo bàyyi moo ne ma boo gisee Yàlla di wax loolu, mun dafa xam tuuma doomu aadama, ndax Ibrahima ci kër yéeféer la juddoo, baayam di jaamu ay xërëm, maamam di jaamu ay xërëm, baayam di yett ay xërëm di jaay. Yàlla xëy def ko yonont. Yàlla xam nag làmminu nit. Ibrahima dina toog ci digg nit ñi di waare, ñu ne ko noppil, kii xamu leen ko, baayam mooy jaaykatu Yàlla yi. Moo tax Yàlla saa su masee wax rek wa ma kaana min al mushrikin. Ah, Ibrahima nag ci kër jaamukatu xërëm yi la dëkkoon, baayam ci la bokk, waaye moom nag bokkul ca ñoom. Waaw, toujours Yàlla day def précision boobu ngir waxu ëllëg moo tax. Aha, aha, suñu borom nee na fa fassaqa an amri rabbihi. Iblis nag bi mu bañee su jootal aadama, ci la dañee ci service su Yàlla. Yàlla dindi ko ci service am, dindi ko ci responsabilité am. Wa yaquluuna, ñu daal di wax, waaw, mu ni afa tattaxisuunahu, ne da ngeen di jàpp Iblis wa zuriyatahu ak sëtam yi, awliyaa, ñuy seeni kilifa, min duuni, wëlis ma man Yàlla. Wa hum, ñoom, lakum, ñeel na leen, ñeel nañu leen, adduwun, di seen ay noon. Bi sa bon na li zaalimiina, ñeel war tooña, badalan, li ñu wattee, maanaam li ñu échangé. Dégg nga wax bi de, Yàlla ni Iblis dafa défier sama autorité, ni moom gëmul Yàlla. Waaw, ni moom gëmul Yàlla, lànk na. Yàlla ni ma wàccee ko ci kaw suuf, yéen nag Ngeen ma fiy bàyyi man Yàlla di topp Iblis ak i sëtam. Waaw, ngeen bàyyi li ma leen sant dem di ànd ak Iblis ak i sëtam. Yàlla ni bon na li ngeen di jëf. Waaw, li ngeen di jëf bon na. Suñ borom nee na maa ashhadtum, déet ngeen di seede xalqa samawaati, bindu asamaan gi, wal arda ak suuf, wala xalqa anfusihim, du jaageenu seenu bintu bopp de. Wa maa kuntu, déet may nekk muttaqisa di jàpp al muddilina addudan. Suñ borom nee na yéen doomi aadama yi fekkeewu leen bi may bind asamaan, fekkeewu leen bi may bind suuf, yéen sax fekkeewu leen bi ma leen di bind. Kon yéen teraange bu nekk ci kaw asamaan ak suuf fii ngeen ko fekk. Waaye man nag ku réer duma la jàppee sag réer, te doo ma def lu ma metti, ndax xam naa fi ma lay xaar. Waaw. Wa yawma yaqulu, bés bu ma lay wax, naadu woo leen shurakaa'iya, sama wujje ya, allazina ya nga xamante ne zaamtum, dogu woon ngeen ni ay Yàlla lañu. Fa daawhum, ñu daal di leen woo, fa lam yastajibu, du ñu wuyu lahum ñeel leen. Wa jaal naa, dinaa def baynahum seen diggante mawbiqan, dinaa ca def kéeraay goo xamante ne ak réeroo lay indi seen biir. Yàlla ne bu yowmal qiyaamee danaa défier ñi ma weddi woon, mooy yéeféer yi, ne ah, nee woon naa leen jaamu leen ma, ngeen lànk ne du ngeen ma jaamu. Tey nag damay teg défi. Xam ngeen défi bi lan la? Mooy sama diggante ak yéen, dama bëgg ngeen woo Yàlla yi ngeen doon jaamu ci kaw suuf, seen Yàlla bant yaag, seen Yàlla matt yaag, ku ci jëloon nit itam def ko sa Yàlla, woo ko. Suñu borom ne daa ngeen woote bay bëgg dem laaxira, du ñu leen wuyu. Waaw, waaw, fii du ñu leen fi wuyu de, ndax sorel naa seen diggante ak ñoom. Wayaa mu ni waraa, di nga gis, dina gis almujrimuuna kàccoor yi annaara safara, fa zannuun daal di njort annahum ni ki ñoom muwaaqiuha, daañu fa sax, walam yajidu, te duñu am, duñu fekk anha ca bésu pénc masrifan ku leen koy wuññil, maanaam kuy dox seen digganteeg safara. Yàlla nee na kàccoor yi dama leen di taxawal ñu taxaw, man leen safaraa ngi nii. Waaw, man leen safaraa ngi nii. Ñu ne ah waaw, Yàlla safaraa ngi nii de. Man leen daa ngeen ci dugg nag. Pourtant dama leen ko doon wax ci àdduna ngeen weddi, naan Yàlla du ñu lakk, Yàlla dafa bëgg nit, Yàlla nangam nangam, Yàlla nangam nangam. Tey nag yéen a ngoog, safaraa ngoog, daa ngeen ci dugg par la force. Te bu ngeen ci duggee nag amul ku mën dox seen diggante ak safara. Aha, suñu borom ni, waaleykum salaam wa rahmatullah. Suñu borom ni wa laqad saraf naa, leeral naa man Yàlla, fi haza alqur'ani, ci alqur'an gi, linnaasi, ci nit ñi, min kulli masalin, ci bépp misaal. Wa kaana, nekk na al insaana, doomu aadama kay, aksara shay'in, di ëpp lépp lu Yàlla bind, jadalan, werante. Yàlla nee na lépp leeral naa ko ci àdduna. Alquran bàyyiwul dara, waaye Yàlla nee na nit laa bind, nattoo ko lu Yàlla bind nit ci dàq werante. Nit alamin, nit Yàllaa ko bind mu compliqué. Nit dafa compliqué. Yàlla na ne yéen a dàq werante ci li ma Yàlla li ma bind. Waaw, lu ñëw rek daal ci werante. Xoola Alxuraan tey, télé yi da ngay gis sëriñ bii génn wax lii, sëriñ bee génn wax lee, ustaas bee génn wax lii, ustaas bee génn wax lee. Yàlla nit rek ñoo mën werante. Waaw, mag ñi nag nee nañu ñaar ñett dafa am: werante, Weerante ak wéralante. Ñu ne ay taalibe nag dañuy wéralante, waaye du ñu werante, du ñu weerante. Werante mooy nit wax dara, atte mel na masala, nga bëgg ko wan ni am nga geneen dégg ci masala mi, nga contredire ko, ngeen nekk ci di werante, di werante, di werante. Xam werante boobu lu muy indi, day dem ba ñi nga xam ne seen xel yi comme man seen àlluwa sorew dañuy réer. Beneen bi mooy weerante, da ngay xam ne njàngkat àlluwaam guddul, mu toog ci mbooloo nga bëgg ko weer, laaj ko masala moo xam ni kenn du xam nu muy mel, wala nga laaj ko masala moo xam ne xóot na xóot moo xam ni maîtriser ko fi mu toog, nga bëgg ko weer, mu tontoo ko nu dul noonu, wala mun la xaaral ba suba. Moo tax imaamu Malik suñu sëriñu ngir daawul tontu masala tay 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 tay. Masala moo ko laaj daf naan la may ma ba suba, donte fanaanoon na tontu li, dafa naan la may ma ba suba, nga dem, mu dem këram sangu, génne téere yi, bind masala ma ci kayit. Bu subaa boo ñëwee, bu toogee ci mbooloo mi ne ana diw mi laajoon dara nangam, mu ni ko maa ngi ni, mu ni ko kaay li nga laaj. Aha, suñ borom ni wa ma mana annaasa, ana lan moo tere nit ñi an yuminu ñu gëm, is jaahum ba mu leen dëkkee alhuda njub, wa yastaghfiru ñu jéggalu rabbahum seen borom, illaa an taatiyahum dane du dëkkal na leen sunnatul awwalina, gaa yoonu gaa yu njëkk ya, aw yaati moo wala mu dëkk leen al azaabu mbugal xubulan boo xamante ni day nekk face ak ñoom. Yàlla nee na lan moo tere doomu aadama yi ginnaaw bi ñu déggee alxuraan ñu gëm li yàlla wax, waaye fa la ñuy nekk di benn ñaar benn ñaar benn ñaar ba yàlla nattu leen musiba fekk leen ci. Ba yàlla nattu leen musiba fekk leen ci. Yàlla ne ah bu leen ci musiba fekkuleet, topp ñu yoonu gaa yi njëkk ya. Waaw, topp ñu gaa yu njëkk ya. Mu ni ko lan moo la ci topp? Mu ni mbugal moo xam ne day jàkkaarloog ñoom te duñ ci mën dara, mooy azab xubulan, mbugal moo xamante ne day nekk face ak yow te mënoo ko teggi fenn. Waaw, te mënoo ko teggi fenn. Aha, suñu borom ni wa ma nursilu déet may yónni al mursalina yonante yi illaa mubashirina, ndareedu dañu nekk di bégle way gëm yàlla yi ñu leen di bégal ci àjjana, wa munzirina ñuy xuppe. Ñan la ñuy xupp? Way weddi yàlla yi ci safara. Wa yujaadilu dina xuloo allazina gaa ñi nga xamante ne kafaru weddi nañu bil baatili ci neen. Waaw, li yudxidu bihi l xaq, ngir ñu réeral dëgg rek. Wattaqazu daañu jàpp aayati samay aaya man yàlla, wa ma unziru huzuwan, nee na ñoom duñu ci waaroo de, waaye ay kokkali la leen def, ay kokkali. Waaw, yàlla nee na gaa yi gëm yàlla, yow yonent bi bu ma la yónnee saay saay si la ñuy nekkee mooy du xuloog yow ak di weddi alquranul karim. Waaye suñ borom nag nee na aay yi bu wàccee bu ñu ko déggee du leen waar, waaye kokkalikaay lañ koy def rek, ay reetaan. Am na ñoo xam ni boo leen di waar naan leen alxuraan ay ree la leen di def, ay ree la leen di def. Waaw, am na suñu réew mi. Aha, wala suñ borom ni wa man azlamu, ana kan mooy ki aji tooñ wala ki gën réer mi man zukkira, koo xam ne fàttaliku na bi ayaati rabbi ci turu borom bi, fa arada mun gaar anha ca aaya ya, wa nasiya mu fàtte maa qaddamat yaddaahu, Loo xamante ni jëfoon na ko ci kanamam. Inna ja'alna, man Yàlla def naa, ala qulubihim, ci seen xol ya, akkinatan saañ, an yafqahuhu, ba ñu déggi alquran. Am na ñoo xam ne Yàlla nee na du seenu mbon, waaye maa def seen nopp ya saañ ba du ñu dégg alquran. Wa fi azanihim, def naa seen nopp ya waqran saañ ba duñu ko dégg. Wa in tad'uuhum, bu ngeen leen woowee, ilal woowu leen leen ilal huda, ndare jëme leen ci njub, falan yahtadu, duñu jub, isante jooju jabana abadan ba faw. Yàlla ne gaa yooyu maa saañ seen nopp yi, saañ seen xel yi, saañ seen làmmiñ yi, du ñu dégg lu baax, du ñu gis lu baax, du ñu xam Yàlla. Bu ngeen leen di woo ngir ñu tege ci yoonu njub, du ñu ca tege ba ilaa yawmi diin, ndax nattoo naa leen, tegu nañ ci yoonu réer ba pare. Waaw, yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ ci Yàlla musal. Aha, yal nañ ci Yàlla musal. Yàlla ni réer nañu ñoom ba noppi. Wa rabbuka, sa boroom, alxafuuru, jéggalaakoon la, zu rahmati, yërëmaakoon la. Law yuwaaqisuhum, bu leen doon jàpp, bi ma kasabu, ci la ñuy jëf ci ay ñaaw téef, la ajala, dana gaawtul, lahum, ñel leen, al azab, seen mbugal mi. Bal li fi ne, lahum, ñel na leen, mawidun, dig, lan yajidu, déet ñuy am, min dunihi, walis Yàlla, maw ilan, kilifa goo xamante ni dana la dox seen digganteeg mbugal mi. Yàlla ni bu ma doon seet li ngeen di def ci lu bon par bis, nee na chaque jour ma duma leen. Nee na bu doon li ngeen di def rek laay xool, bu ngeen defee rek ma réagir automatiquement. Nee na chaque jour ma duma leen, waaye defuma ko. Maa ngi leen di xaare rek, bés a ngi ñëw, te bés boobu dina ñëw insha Allah. Suñ borom ni wa tilkal qura, yii ma la nettali ay dëkk yu mag la yoo xamante ni ahlaknaahum, alag naa leen, lama zalamu, ba ñu tooñee, wa jaalnaa, di may def, li mahlikihim, seen alkande ba, mawidan, ma amal ko dikk, amal ko heure. Yàlla ne na li ma la nettali ci kaw ci ay dëkk yoo xam ne dama leen mbugal, ñoom ñëpp dañu ma tooñ, waaye nag mbugal googu dafa am heure bu ma ko sàkkaloon. Amul kenn koo xamante ni mbugal naa la te sa heure jotul, amul kenn gu mu muñul ba sa heure passé. Heure mbugal bu mu jotale wàcce naa ko ci seen kaw ñoom ñëpp, jëflanteeg ñoom la may jëflanteeg ñoom. Waaw, jëflanteeg ñoom la may jëflanteeg ñoom. Kon ñu yam foofu ba suba insha Allah ci 59eelu aaya ak 9. Sadaqa Allahu mawlana alazim wa balagha rasuluhu nabiyul Mustafa alkarim, wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna mawlana min ash-shahidin. Allahumma rabbana taqabbal minna khatma alqur'ana wa tajawaz anna ma kana fi tilawati min as-sahwi wa nisyan aw tahrifi kalimatin an mawdi'iha aw tahyir harfin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsan aw ta'wilin ala ghayri ma anzaltu aw raybin aw shakkin aw ta'jilin 'inda tilawatihi aw kasrin aw sur'atin aw zayq lisan aw wuqufin bighayri waqfin aw idghamin bighayri mudghamin aw izharin bighayri bayan. Faktubhu minna ala at-tamami wal kamali wal mu'azzami min kulli al-alhan. Faghfir lana ya rabbana ya sayyidana, la tu'akhidhna ya mawlana, warzuqna fadla man qara'ahu muaddiyan haqqahu ma'a al-a'da'i wal qalbi wal lisan. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والسخاوة والدلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال ونكر وملك الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث واعت رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط واسكنا في الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتح.